Tamit ci finale bi, y a eu des décès ba le président en avait même parlé bi muy sargal gaynde yi. C'est maintenant peut-être une question de responsabilité individuelle. Ku nekk da nga war a xool nooy jubilé. C'est vrai nag, di nga gis koo xam ne ni euphorie bi dina ko yóbbaale ba mu def lu mu warul def. Dañuy ñaan suñu borom daal mu yem fi, mais comme ni ñuy wax, ndam li daal nañu jik te c'est ça le plus important. En tout cas, les Lions peuvent aller vers cette Coupe du monde, mais sans complexe. C'est surtout ça. Bu ñu demee sans complexe, xam ne ku ñu mën a tase rek tamit mën nañ laa dóor. Complexe boobu, bu ñu ko dindee rek ci ñoom, je pense que mën nañoo sori te loolu lañ leen di ñaanal.
El Hadji Ahmed Aïdara, le grand maire, l'éminent par force de Guédiawaye et sans forcer, le journaliste ici présent, noo def?
Maa ngi nii rek.
Ci la nekk.
Sant. Mais Dias, foo nekkoon démb, barki démb? Ah non, Birahim aussi moo war di wax ak yow, mais bon, malheureusement daf la bàyyi nga nekk une fille à papa.
Déedéet, bàyyi en ban fille à papa?
Ah, Birahim, maa ngi siyaar di la nuyu.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Ma ñëwulee gars yi di ma wax naan ma ay lii alaaj.
Ah alaaj, maa ngi lay ziar.
Alaaj, ci loo ne nag?
Maa ngi nii daw.
Félicitation waay.
Félicitation.
Waaw, dégg nañ ko démb de, macha Allah.
Waaw, lii day Qatar.
Le grand-mère ah.
Qatar rek.
Qatar kay am na gan.
Waaw, noonu la.
Waaw, waa Qatar, doomu kat Sénégal yi nekk Qatar tamit am nañu ay gan.
Am nañu ay gan, waaw.
Waaw, dinañ ñëw incha Allah, voilà.
Karim Wade moo ñuy teeru foofu.
Enfin, on espère.
Wax dëgg.
Ca stade Ablaye Wade ñu jógee dem ca Karim Wade.
Waxuma dara de. Waaw.
Stade Abdoulaye Wade la ñu gañee kay dem Qatar.
Doo ma ñuy teeru.
War nañoo mën a teeru.
C'est normal. Super.
Man de dugguma fa man. Man daal sa waay. Yaa si loo ne?
Man maa ngi nii kontaan rek.
Mbaa yaa ngi waaj Qatar?
Am mbégte, danaa ca dem moom. Bii moom xaw ma kan moo ci dem, waaye bii moom. Man sekk de danaa ci dem bu soobee Yàlla.
Waaw, mais passé de moom demoon naa Russie.
Non, dañuy dem.
Ah, demoon nga Russie.
Ah, demoon naa Russie Coupe du monde ba nag yow nag yow foofu.
Non, dañuy dem.
Waaw, wax nga.
Alaaj demoon na.
Foofu nag xeeb nga ma de.
Déet, xeebu ma la kay.
Premier match ba de laa ñam ñibbi.
Birahim moo lijjanti suñu biir.
Bu lijjanti billet yi passé.
Ne dem naa ca rek.
Waaw, dem naa ca daal.
Maax Yacine Qatar.
Ah, seen billet.
Seetaan naa. Jeex na.
Dañ
Waaw, monsieur le maire, lan lay wax?
Nee na maa bi yoon ma dama jënd.
Mais yow léegi daal en classe daal yow da ngay wax quoi.
Ah non, nee na daf may tuumaal de actuellement. Nee na dama man maa jëndoon billet xaw ma.
Dama ne ko ni mu Non, dama ne ko li mu lijjantee bee waa.
Ah, léegi daal tu parles en classe.
Nu mu
Waaw, mais ça moo Mais yow joxuma la parole ngay wax.
Maax Yacine mu tijji muy. Maax Yacine mu jëndee suñuy billet.
Au tableau.
Lala Safar bi may laaj fu ñu jëndee écharpe bi, c'est pour faire la publicité, Fédération sénégalaise de football ñoo koy jaay, de même que les maillots.
Est-ce que may ñu la ko nag yow?
originaux yi.
Oui.
Boo ko bëggee muy écharpe yi di maillot
Ñaata lay jar?
Moom daal objectif bi daal xam nga la.
Fédération sénégalaise.
Ñaata lay jar?
Demi-finale, finale.
Kese.
Foofu stade.
Écharpe bi 5000 francs.
Birahim, seen temps jeex na de, s'il vous plaît. 6 heures ba tey yéen a ngi wax.
Maa ngi
10 minutes rek ngeen ma may. Maa ngi jégalu. Ma ne objectif bi demi finale la ak finale.
Maa ngi jégalu.
Incha Allah.
Ñam nañ quart de finale ba pare soxlaa.
Jël coupe bi sax la ñu bëgg.
Dëgg loolu dëgg. Demi finale, finale, jël coupe, ñett yi nag moo fi ne. Ñun moom fi mu ne nii moom boo bëggee dégg dëgg danañ sonn ci quart de finale yéeg. Kaaroo yàlla. Terminé rek ay ñëw ak ñun ci Sénégal moo gagné Égypte tiro bi li booy naan série pénale. Série pénale. Qatar, nous voilà. Gis nga Aliou Cissé nee na te dana fi gën a neex de. Ah oui, xale yi seen tànk itam dana fi gën a fees, nous serons encore meilleurs et plus forts. Mais gis nga Mohamed Salah ak waa Égypte démb, jahanama enfer lañ leen dundaloo ci biir stade Ablaye Wade.
Waaw. Mënoo baax.
Mais lii mooy dëgg. Lan laa doon wax yow Alaaji? Coupe du monde 78.
Waaw.
Entre l'Argentine et les Pays-Bas.
Waaw.
Nii lay demee. Goon a génn ci stade bi. Dañ koy tere nag.
Waaw.
Mais ñoom ñoo organiser coupe du monde. Dañ ne coupe bi du fi génn. Dañ koo gagné 78, gagné ko 86 ak Diego Armando Maradona. Lii muy dëgg. Naar yi boo fa demee danañ la taañal. Xam nga Égypte bi ñu footballee final bi, Égypte boobu da ngay xam ne kii Sénégal la ko mën. 90 domination. Mais kee barki démb. Mais da nga naan ñaari équipe yi est-ce que ñoo daje final? Mais parce que jaanama gi ñuy teg sa kaw, bu ñu leen ko tegul woon démb nga xam.
Musiba am.
Dégg nga, Carlos Queiroz mii nga xam ne moom mooy entraîneur u Égypte mujj naa wéer ngànnaay yi. Léegi nag am nañu ñett Afrique blanche, ñaar ak ñett Ghana, Sénégal, Tunisie, Cameroun ak Maroc. Ñii ñooñu fay toogal nag alaaji dégg.
Waaw.
24 heures yéene kaay nañu lañ leen doon doyee lañ def mission accomplie.
Oui.
Dégg nga loolu. Mission ah dóor dóoraat kay, waaw, dañ leen a dóor dóoraat leen, dóor dóoraat la.
Record yéene kaay ñëw ak tey des journaux sport yi nañu tudd. Waaw kay, pharaon yi, xam nga Égypte ñoo ñu yàgg sonal. Non, Égypte seen maillot yi laa ragal man, seen rouge noir yi alaaj. Égypte dañoo dóor a dóor a dóor a dóor. Boo ci génnee 86 googu nga xam ne ñun ci mag ñi lañ ko déggee. Bitu Thierno Youm. Non man.
Bitu Thierno Youm.
Waaw, man 88 euro 88 su ma juumalee URSS 88 alaaj, man ci laa commencé di seetaan di fàttaliku ko Coupe d'Europe nii Pays-Bas di ko jël.
Ñoom Firawna.
Ñii Yàlla xam na ñu duppee leen ñoom Firaaw ne les pharaons. Direct ñu sew ak ñun ci benn askan la booloo autour de l'essentiel. Barthélémy Dias war nañ koo fay de. Dégg nga loolu alaaj? Coupe du monde bi troisième fois ngi nii, Yàlla yàlla xeeb dolli. L'Observateur ñëw ak ñun ci mieux vaut Qatar que jamais.
Ñàkkoon caa dem de moom wóor.
Ah.
Oui.
Non, Qatar nuñ fa mën a demee baax na. Qatar nuñ fa mën a demee baax na. Dégg nga loolu alaaj? Nañ bàyyi fi daay ba ci lavago bi dagan, noo ko defee dagan.
Ba ci.
Voilà, ba ci série penalty dagan.
Ala kulli haal.
Ala kulli haal Taïb Socé, nañ bàyyi fi daay.
Lawago.
Oui, foo ko defee baax na, noo ko defee tam baax na. Tool bi sa tool la.
Ala kulli haal.
Waaw, nu la neex bayel, mi ngi nii. Qatar moom mun, mais et puis alaaji, tu ne peux pas être le roi.
Quand même.
Ah.
Quand même. Bu la
Nekk buur ba pare, mais sa waay.
Doo dem.
Waaw, pojo pojo yi di dem.
Wax dëgg yàlla.
Loolu yàlla sax ci boppam sax xanaa moo tax mu suturaal ñu dem. Mais ndi Koulibaly, Mané, les trois fantastiques. Waa ji même bu dee raté na penalty tamit, waa ji kilifa la. C'est un cadre.
Kan la?
Koulibaly.
Ah oui.
Ah oui, donc kilifa la.
Alaaj, dem ay joueurs yoo xam ne ay cadre lañ.
Cadre la waaw.
Le cadre, ça se cultive. Koulibaly, c'est un cadre.
Incarné.
Oui, comme Eric Cantona. Dafa am ay non, cadre la, cadre la, cadre la. Idrissa nag moom jëlaat na parti bi.
Ay cadre.
Ginnaaw mbetteel meeg ndetteelu ga ca Thiès, mburoog soow mi nga xam ne yaakaar gee mujj tas, Idi ci boppam moo jëlaat réew mi di partem ci boppam ni ko ciix téyel ko boppam. Dégg nga looloo laa seeni kaay ñëw ak ñun ci ahlan bikum fii Katari. Ahlan wa saxlan la gars yi doon wax ne bienvenue alaaji, mais journal bi nee na ahlan bikum fii Katari.
Waaw, noonu la, noonu la.
Yaas lu muy ree mel ni ku dégg arab.
Baax na de, ahlan bikum fi.
Bienvenue au Qatar. Dem nañ tax.
Nga ne lu mu wax?
Ñoo cay dem.
Ahlan bikum fi Qatar ah.
Ñoo cay dem ba.
Waaw, barki Rasulullah, jamonoy nawetaan bu la gars yi mënee ba temps bi des ba temps bi des ay 2 minutes, ñu naan la ñoo cay dem, ñoo cay dem, gars yi tëgg. Mais ñii égyptiens yi ñoo ñii ñoo gàtt xel nag. Waaw, yow ñii yàlla mënu seetaan yéen ñi sax.
Non, non, non.
Dem par force.
Moo tax xoolal fu ñu ratee ñoom it ñu ñëw rate.
Laaj seen naa foofu.
Yàlla ne leen tànk yéen a ngi rate, tànk Sénégal a ngi rate, yéen a ngeen di rate. Parce que ñun ñoo leen di ko dóor.
Seen naa foofu kàddu Matar Ba xam lu mu wax noonu.
Non, Matar baa ngi nii.
Xam lu mu wax de.
Non, dafa nekk équipe bi dina def parcours bu baax ca Qatar.
Soobee yàlla.
Dëggantaan.
Waaw.
Loolu laa gëm de.
Parce que bële dañoo ubbee door France. Dëgg loolu de.
Oui.
Match nul ak Danemark.
Deux Suède.
Match nul ak Uruguay. Dem huitième de finale.
Dóor.
Door Suède, dem quart de finale, Turquie éliminé ñu Erdogan. Dabala. Waaye bii nag, bii coupe du monde bii Macky bii dañoo door Pologne.
Waaw.
Nel benn.
Benn.
Match nul ak Japon.
Ñaar.
Colombie éliminé. Ñoom Rodriguez. Ñu toog premier tour. Problème mu carton yi ñoo posé foofu, ñiin dañoo niil ak Japon, Japon gagné kee calcul ba match bi jeexee ñu ne ñu ñibbi leen.
Waaw.
Waaw.
Ci ay calcul.
Ay xale ngeen.
Ay xale ngeen, dem leen ñibbi, allez Moussa. Mamadou Mohamed Ndiaye ne daa dugal carte gabam bi ne nii dugal dugal, ndeke lekk na découvert am ne nii ne nii carte bi ne ko ci allez Moussa. Voilà, dégg.
Yaa nu yore.
Waaw, découvert boo ko lekkee ba dara nekkatu fa, ba bu ñu dugalee sa salaire sax mu ne ciix. Loolu la ñuy dund ñun ñëpp. Allez Moussa la ko gab bi wax ne ma ne ko codé dee nga doom, mu ne ma billaay saa yi monsieur le maire.
Loolu dinaa ko wax madame
Taay.
Bu toogee.
Taay damaa wow. Ma ne ko déet waay, Mu ne ma waay banque bi daal maa ñëw ne nii gars yi fekk sama découvert bi gars yi dama ko lekk, salaire ba dugg mu ne xuuf lépp, ma ñëw dugg ne nii di espérer ne nii ne nii ne nii, carte bi ne ma kii kii, ma ne i, mu ne ma allez-vous-en. Oui oui, dafay bëri de, allez-vous-en yi ak fee bëri. Non mais nit ñi léegi lépp rek. Alaaj mais lépp découvert di nga jël 50 000, jëlaat 75 000. Te li ci doy waar mooy salaire bi bu duggee banque bi balaa lijjanti dara, lépp loo fa am te picc à la source.
CRG la.
Nga dugal ne nii mu ne la cig cig, mu ne la teet, nee na bi mu ne teet la xoolaat gab bi fit bi ne rës ndekete.
Kutu la.
Non non, gros mot. Jëlal yaas yow, jëlal yaas.
Mais lu mu wax mu ne ko
Bi mu ne teet la reculé, xam ne lii nar ta jur jàmm, bindal ko ne ko.
Mais noo gisee Sadio Madio démb, Sadio Madio?
Ndaanaan la.
Daanaan la de.
Waaw, il peut mieux faire nag.
Bitu dugg baax dee rek lay jël.
Waaw, dëgg la nag.
Dugal baax dee rek.
Da koo xët de. Moom kay démb moom. Moom kay nee na Salah allez-vous-en. Bi mu arrière rek ba ne nii, gisoo ko, xool na arbitre bi pour arbitre ne ko vas-y, ci la affaire bi ne teet teet Salah. Bi mu ko xëtee la ne ko allez-vous-en. Wa dégg déggal déggal monsieur récupérateur moom yenoon ndam la bu yàgg. Monsieur le président Jël na ko koy moom kay yenu na ndam lii daw ak moom.
Muy lan? Non, am na anglais bu làkk démb de, ni mu ko waxee.
Jaawale Égypte ak Algérie, ñàkk conseil kii du
Kontaan rek ay yow dafa kontaan billaay ndeysaan.
Du déglu benn conseil.
Eh, dafa Loolu garaawul.
Loolu lépp preuve la ci. Suñu diggante ak Algérie ak suñu ndam ma ne ko Égypte la. En tant que njiitum réew, dimbali leen ñu. Kay moom APR la moom, moom lu neex Macky rek. Le témoin yéene kaay ñëw ak ñun ci ak lan bi kumbee ñëwaat de. Qatar nous voilà. Dégg nga loolu yow?
Oui.
Waa non, alaaj alaaj, temps bi jeex na de. 8 heures pile.
Non, Non, ñu seetaan yi lañ bëgg a seetaan.
Sud Quotidien, non, jeex na. Ah.
Ba ma xel yeneen 2 minutes.
Ah.
Mënoon naa am allez-vous-en.
Voilà rek.
Non mais Aliou Cissé li mu wax dëgg la de.
Mënoon naa am titre allez-vous-en.
Bàyyi ba suba da ngay inspiré gars yi, gars yi ci télé la ñu xool. Nee na démb ci terrain bi alaaj ay guerrier dëgg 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 dëgg, et puis ku dugg rek raw ki génn.
Ala atu.
Ala atu la. Ñoom kay démb gars yi dañ koo allez-vous-en dëgg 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 sax yaas. Dégg gis nga, la légende continue.
Oui.
Bu mu fi taxaw mu match amicaux yi yëpp nañ gañ. Laa jëw nee na kuy gañe coupe doo am defet. Ay non, suñ troisième match fekk nañu qualifié ba pare. Non, lii sarax bi la sëriñ bi moo ne woon toj da du dëgg amul. Moom daal kuy jël coupe alaaji da ngay dóor ñëpp. Ba pare match amicaux itam nañ wax ak waa fédération, wax ak ñoom Matar Ba. Côte d'Ivoire ak doon football barki Dembo Ndiaye ak France. Semaine FIFA ba le passé.
Baax si si.
Afrique du Sud da nga doon football démb ak France, même bu dee dañ leen di tas. Suñ match ba ak Brésil nañ ko indiwaat. Laal les latinos là. Américains. Amérique du Sud. Ay Pérou ak ay Bolivie ak ñoom Argentine. Ñooñu dañuy sonal de.
Ñooñu dañu mën a football.
Yaa ngi fàttaliku Uruguay.
Ñooñu dañu mën a football.
Nii dee la def dugal naa waaw. Naa xoolal Mamadou Mohamed Ndiaye RFM naan day jéem a aar naan salaire ba dugg na ni nii, mais bi affaire bi ne tee nee na nii la def. Allez vous en mu rocc man moom.
Retire ta carte allez-vous-en.
Retire ta carte et allez-vous en.
Yàlla bari ci merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara Mamadou Fofana, ba suba ak jàmm incha Allah. Ñu jàll si xibaar yi ànd seeg Hadj Mansour Birame Ndiaye Touré ak Mame Mbaye Ndiaye léegi léegi incha Allah.
3 waxtu, asalaamaaleykum. Sénégal qualifié na coupe du monde bi am ci Qatar 2022. Démb la gagné Égypte. Mu demee na final bu demee woon ci ay tirs bi yu neex lool. Nañ ci dellu soit faram fàcce koog Baye Mante Mboup. Des na wax itam ci topp atte ba ca Boffa Bayotte ca ñu fa boomoon atum 2018.
Kii yor mission ci biir MFDC nangu na ak bokkam ci biir MFDC, waaye bokkul ci boom gi ñu boom 14 nit foofee ca Bafo Bayat Omar Ampan Badji. Nañ ci dellu soit ak Abdourahmane Diallo. Ndaje bi doon dox ci diggante Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ak syndicat bi nga xam ni mooy F2S mujjul sotti. Nee nañu ca njëlbéen coordonnateur syndicat ba daa yëkkati kàddu yi tegg newul jëmale ko ci kaw ministre bi, te négociation loola lalu ko. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup, yéen kaay El Hadj Ahmed Aïdara, Faram fàcce gi Mame Mbaye Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papale.
Alors oui, Yacine.
Papale, foo tollu?
Voilà, merci beaucoup Yacine. Sànq rek nous sommes passés au niveau du rond-point Liberté 6. Là-bas, ça circule lentement, surtout waxtu yi nga xam ne ni ñoo bay ko sur les allées du camp pénal wala sax ngeen bay ko du côté Sicap Liberté. Sur ces deux axes yéex na lool laata rek ngeen am accès à rond-point Liberté 6. Par contre, ñi nga xam ne ni ñoo bay ko du côté de Khar Yalla, jaaree ko nag sur les deux voies front de terre, foofu la moom amul benn jafe-jafe, mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Naka noonu aussi sur le tronçon ralliant Liberté 6 jàpp Liberté 5, foofu la aussi aucune difficulté à signaler. Même situation aussi au niveau du rond-point Liberté 5 pour ñi nga xam ne ñoo fa bëgg a jaar foofu la accès boo leen mënte ka bay ko rek mën ngeen di jaar si rond-point bi daal di wéy seen circulation. Ñun nag foofu la ñu bay ko sax daal di jël fi nga xam ne moo nekk les allées Ababacar Sy, daal di wutali rond-point G2, foofu la aussi amul benn embouteillage. Donc bu ko defee ginnaaw rond-point bi mën ngeen di wéy seen circulation sur les deux voies ñaari tali, foofu la aussi ça circule tranquille. Naka noonu aussi sur l'avenue Bourguiba daal di wutali Demba Diop, foofu la aussi mën ngeen di progresser tranquille dans les deux sens à défaut des feux de signalisation, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Papa Alé Cissé, ba ci kanam. Aywa maam.
Après ñu dem xooli carte date bi.
Waaw, ñu dem xooli. Dañuy kii woon allez-vous.
Yow moom sa bos boo dugalee mën na bañ a bind allez-vous, mais man moom du yem ci allez-vous, danaan yaa ñaamel bor.
Ah, waaw, baax na.
Boole ko ci allez-vous.
Ba toppal fële.
Waaw, toppal fële. Ayca Yacine, kon nag waxtaan bi dañu koy dooraate Cheikh Birahim Diadji Touré, le député du peuple, El Hadji Mouhamadou Mansour Diop. El Hadji, démb am nañu ndama ci kanam nag Égypte. Kon nag suñu yoon leer na ca Qatar. Mu mel ni suñu gayndey démb tir au but la ñu mujjee jël ndam li, wane détermination, engagement ba am nag suñu ticket. El Hadji ko doon junju sànq, mu mel ni nag du sens, kon mérite la.
Mérite la. Ñu ngi ñaan Yàlla dem bi Qatar doon lu yomb comme ni CAN bi yombe woon, parce que itam CAN bi parcours bu am solo la ñu def. Te it nag am nañu équipe boo xamante ni bii ak kilifa yu leen di encadré, méngoog infrastructure bu bees, ñu dalloo CAN. Yàlla buñ cet dogaale, buñ cet dogaalewul daal, daañu marqué suñu tour incha Allah ci histoire football ci atum 2022, maam.
Mu ngoog, mérite la, waaye dafa mel ni kon yàlla ay football ji dafa ndax ñun de, Birahim.
Waaw, loolu moom am na. Te li ma doon wax sànq mooy ni ce sont des lions sans complexe. Jàpp ni ku ñu jàkkaar lool ci wàllu football ñoo la mën ba pare, mu am ci benn accompagnement bu extraordinaire muy bu public bi. Kenn du ne ni naar bi kenn fayu ko xoromam bi. Yaakaar naa ni naar bi fay nañ ko xoromam sur tous les plans, ndax am na ku ma doon tooñ démb.